Géej googu ñu naan géeju naxari mooy géeju rajab, géej la goo xam ne géej gi dafa weex tàll ba mel ne meew te moo dàq lem, te képp ku ca naan rek dootoo mar. Kon weer wu baax a woor la, weeru jaamu Yàlla tamit, weer la woo xamante ni war nañ cee fàttali bu baax a baax julli, ndax ku nekk xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Sëriñ Ahmadou Gueye doon nettalee, bi mu demee ca rayaanam moomu mel ni julli la ko suñ borom woo jox ko ko, waaye mboolem ponk yëpp Jibril alayhi salaam moo ko indi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye mel ni julli rek moom la suñ borom woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko. Kon nag julli lu mat a fonk la, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne julli moom mooy kene lislaam, lislaam bu doon jëmm julli moom mooy bopp bi, boo ko daggee rek dara desitu fa. Kon nañ gën a góorgóorlu baax a baax ci fonk waxtu julli, te xam ne julli moom suñu borom du ko fonk bu baax a baax, ndax wax na ne ëllëg yawmal xiyaam buñ lépp mën nañ koo xool mu baax, waaye julli buñ ko xoolee mu baax rek duñu xool ci benn jëf, te buñ ko xoolee mu am ay dëng-dëng ñu xool jëf yëpp. Kon nañ gën góorgóorlu baax ci julli, ci gën a soññ suñu bopp, soññ ci njaboot bu baax a baax. Bu ko defee dañuy jox Serigne Aliou Guèye rek mu tënkal ñu li nga xam ne ni daayira Tindodi bi ñëwoon nañ fi doon fi def ay waxtaan ak ñun li jëm ci wàllu ñetti fan baraxlu yi ak ni ñu ko bëggee defee. Serigne Aliou Guèye, bismillah. Ñu maase ko déglu baax a baax, ndax rajo bi dañ koy kii, ñu maase ko déglu baax ci li muy wax noonu.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi gën a sant bu baax. Mu mel ne di leen ziar bu baax, góor a jigéen, mag a ndaw. Saare Cheikh moom Muntaxa mi fi toog Sëñ Tuubaa, suñu borom gën ko fa yàggal lool te wéral. Naka noonu ñu ngi siyaare bu baax suñu sëriñ, suñu jëriñ Cheikh Mahamadou Moustapha moom Sëñ Ahmadou Mbacke Aliou, suñu borom gën ko fee yàggal te wéral ko, ak i waajuram Sëñ Xaadim ak Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Saliou ak mboolem ñun taalib yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Di ñaanal waajuram suñu borom yokki leeram taa ci barkeem ñu Sëñ Ahmadou Mbacke Aliou ak i maam yëpp. Mu mel ne maam yu jiitu, mu mel ne ñu ngi siyaare waat bu baax jëwriñu kër gi Baye Ahmadou Dieng xaar, yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te wéral ko. Ñu ngi ñaanal mboolem waa daayira Maristes yi ñi ci réew mi ak waa diaspora bi, ñu ñaan suñu kàddu fekk liñ jàmm. Di ñaan it projet yi ñu am ci islam yi yëpp, Yàlla na ko suñu borom finance. Di siyaare waat bu baax soxna maam Bali mi jiite soxna yi ak soxna maam Faate, soxna Njóoba ak soxna yi nga xam ne dañoo topp ci ginnaawam, muy soxna Ndeyloo Baye Fall ak soxna Faat Kébé ak soxna Ñang Saar mi nga xam ne doon na wax léegi ci diiwaan bi te doon ci jàmbar ci ñett fanu baraxlu. Moom ñu ngi koy sant depuis mi ko yore ba léegi, am na ci taxawaay boo xam ne kawe na njort. Ñu ngi santaale soxna Ndey Jaw moom mi nga xam ne moo yore diiwaan bi. Di sant seen mbokk yi nga xam ne ñoo jóge Italie te sëñ Moussa mii ne ca bopp ba di ca jàmbaar lool. Yaakaar naa saa bu ñu teewee fi war nañ ko amee njukkal, ndax am na fa taxawaay yoo xam ne waa daayira bi ñëpp ñu koy sant. Ndax wax ne nag fa mu leen féete ñoom dañ cee sant Yàlla bu baax, ndax dañuy wax ne sëñ Ahmadou Sarr mi nga xam ne mën na ci seere neen ay kilomètres lay daw di dem daayira. Kon na xam ne kon loolu li Baye Ahmad doon waxaat day ñëw ci lool, kon ñu gën a pësee fu baat. Kon sëñ Modou ñu ngi lay siyaare bu baax, di ñaan Yàlla liggéey bi nga yàgg koo jiite foofu te yàgg tamit ndam, yàgg ñu ngi ko seqal ñëpp, ak sëñ Mbay Jóob mi nga xam ne moom it fa la nekk ak mboolem ña fa ne ak sëñ Ahmadou Sarr. Kon loolu la ne woon nañ ko gën a joto rek pour maanaam liggéey bi ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw ñu ngi ci jàppale. Ndax yaakaar naa bu doon ñun ñu fi nekk it jàmbaar lañ ci, mais ñoom liñ ci def it ku ne war naa xam ne war nañ leen delloo njukkal bu baax a baax. Beneen bi ci topp it waa daayira Husnul Mahab, muy daayira Tasawudu Sixaar bu Tindóodi, ñoom dañ fay ñëwoon tey ngir leeralaale màggal gi niñ ci fas yéene doxe, muy waajal ke niñ ci daa waaje, mais ne dañ ci amaat beneen taxawaay, ndax ren nag dañ ne dañ koy dara jaale sëñ Ahmadou Mbacke Aliou mi nga xam ne ku ne xam ne ne moom amoon na ci pësteef boo xam ne ñoom sax xam nañ ko. Dem na ba ne su fekkoonte ne liggéey bi ma ci ànd ak yéen kenn du ci wax leneen it, danaa ñëw ànd koog yéen ba mu jeex tàkk, te yaakaar naa noonu la ko daa def, ndax moom dawut bëgg a jiitu kilifaam, dadaa bëgg a jiital kilifaam topp ci ginnaawam, ndax danaa wax ne man ci dong yi laa bokk, te cër bu nit di am rek am na ko Sëñ Tuubaa. Bu dee jàng ni ko sëñ li daa waxe, jàngal na ko, yar na ko, mais teewut dadaa wàcc dara jaam ba tolloo mbooloo mi. Daana wax ni daayira bi su ma ci toogee li may wax bu jubul na ngeen ko teggi, mais na ngeen ko teg lu gën a jub. Kooku ku na xam ne bàyyi woon na xel mbooloo mi. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal taas ñu barkeel. Ñoom it dañ ne dañ ko dara jaal sëñ, dara jaal gi nag yaakaar naa lu mu yelloo la, yaakaar naa bu fi newoon dana dàq, mais rawatina nag kon mu jógee fi ñu def ko, dañoo delloo ndaa ca wattaloon ni ko mag ñi di waxee. Kon loolu ku ne xam ne ne ñun rek ñoo ci war a gën a amaat taxawaay, te buñ demee it gën faa jëmmal si ñax ma. Ñoom it la ñu waxoon mooy bëccëgee guddi gi la ñuy dundal. Ñu ne leen nag baax na ne leen kon yéen ñu fa nekkal ñu nekkal leen fii, mais dañuy jaar ci bunt ba muy bàyyi Seer Touré, ndax ku ne xam ne moo fay jëwriñ sëñ Ahmadu Tindodi. Kon loolu na ko ñëpp bàyyiwaat xel te gën koo waajal taxawaay buñ ci daa am Ñu am ko ci. Yaakaar naa màggal gi nam daa demee rek lay mel, dañ koy def guddi ak bëccëg.